Kon ñu xam ne ñu wax ñu xam ne nañ ko daa defee defe nañ ko, mooy sëñ bi dañ daa yebal ci jumaa ji 29 fan ci weer wu ne, bu ko defee ñu digle ñu séentu weer wi te luñ ci xam yëgle ko. Biñ ko buñ defee noonu ba noppi ne dana génn ci sowwu nag di taatan xibaar yi ak di séentu sun ci gox yi ak di séentu suñ bopp. Biñ demee nag bañ noddugee ba noppi nag te déggun fenn fo wax fu nu ci wax dara lu leer, lañ daal di jokkoo kër Seex Muhammadul Muntaxa, yëgal ko ko. Mu ne nag léegi nag ginnaaw ndigal ngi li ngeen doon topp bañ noddugee te gisu leen ko fenn, kon na ngeen xam le ne xam ne feeñut. Kon ñu xam ne suba ci talaata ji mooy mettali weeru rakaat ji gàmmu gi. Waaw, weer suba ci talaata ji mooy mottali weeru rakaat ji gàmmu ji. Kon xam ne àllarba mooy doon benn fanu maamu koor. Kon la ko nag ñu xam loolu wér a wér a wér. Kon loolu leen fi dajale woon ci ngoon ba nëgëni. Kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax waa tey ñaan sëñ bi yàgg fi te amug wér, te ba lim yéen lépp mottali mu mottali ko te ànd koog moom. Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.